Dikkati naa. Sénégal rek mooy réew moo xam ni dañu naan ñii dañuy bokk ci tabaski ji, ñeneen duñu bokk. Tribune yéen kaay na ña nga xam ni seen am demeewul noonee, génn nañ leen ci tabaski bi moom daar daar bokkatuñ. Yéen kaay bi dee média bi ne ndax nag ku xool dëgg-dëgg mbir yi ni mi demee saa si tembe, xam ne am na ñoo xam ne moom tabaski ji moom bokkuñu aawut, buñ ko bëtaloon ñu jël. Yéen kaay bi ne xar cher na ba daal di jéggi dayoo. La nga xam ni it mooy ànd ak xar ba daal di cher ba jéggi dayoo. Dem ak dikk gi nga xam ni moo war a jëlee gaa yi fii yóbbu leen fa ñuy tabaskee daal dinay cher it ba daal di jéggi dayoo. Yéen kaay bi daal dina gannaaw xar bi nga xam ne daanaka loxo mënee su ko laal ndax cher, saaku pomme de terre bi nga xam ni 800 la doon jar daal dina yokk ba 1800, daanaka 2000. Soble moom kilo la mu doon jar dafa daal di doublé. Tribune yéen kaay ne ñi nga xam ne it ñooy sunu njiit yi daanaka mënuñ ci lenn, daal di xool askan wi ak seenug sëngeem, seenug njàqare ak jafe-jafe yi nga xam ni feet gi war na leen ko jural. La tee mooy yéen kaay ne moo ne day am na maire yoo xam ne ña nga doon jébbale ak ndimbal yoo xam ni ngir askan wi la, ngir seenu jafe-jafe ak njàqare daal di wàññeeku. Waaye maire yi ci ëpp ci seenu poche, seenu gafa fa la ñu séddu ba nuppi door a jox askan wi. Birahim Seck ci yéene kaay bi daal di xamle ni ñi ngi seetaan loo xam ni mar day taali la ci réew mi de, ndax nag gaa yi foofee la ñuy daal di profité ngir daal di sàcc alal gi. Benn maire woon daal di xamle ni ab sàcc la boo xam ne dañu koo daal di daganal. Amadou Sène ñaa expert ci wàllu décentralisation xamle ni loolee ñu daal di duppee appui tabaski amul benn fondement juridique. Vox Populi daal di may xamal ni bu ñii di sàcc, ñeneen di naqarlu salaire yu tuut. Moom gouvernement gi nag yokkal na salaire ñu bëri ñoo xam ne ay fonctionnaire lañu, waaye nag ñu bëri ñu nekk ci ministère dafa mel dañ leen fàtte. Liggéeykat yooyee daal dina gannaaw tabaski bi daañu lompañal liggéey bi ba mar day taali, ndax ñoo ñee di ay agent fas nañu yéen a génn ci mbedd bi de amal ay sit-in, ay marche ak banki loxo yoo xam ne dina doy waar lool ci réew mi. Vox Populi ne ma ay chef d'entreprise yoo xam ne dañ doon liggéey 7 at fayu ñu leen, ñoom it nee ñu bu tabaski ji weesoo daañu taal seen bopp boo moytuwul. Direct News daal di may xamal ne ña doon liggéey ca péage bu Mbuur, Fatick ak diwaanu Kaolack day ci boppam ñoom it ñoo génn ca mbedd ma di daal di ñaxtu, ndax nag nee ñu saa si tembe entreprise bu chinois ya nga xam ne fa la ñuy daal di liggéeyee ñoo leen di dunduloo jaxan na ma. Moo ne day waxtaanoon nañu ak inspecteur du travail ba waroon nag xaatim ab contrat, waaye dafa mel ni chinois yi ci boppam ñoo lëkkaloo ak inspecteur du travail boobee di leen dundaloo jaxan na ma. Fii ci réewum Sénégal la amee. Ñoom ñi nga xam ne ñooy entrepreneur chinois yooyee jënd lu toll ci 12 million ci xar yoo xam ni dañ koo daal di séddale ay autorité fii ci réewum Sénégal, ñuy dundaloo boobu ay doomu Sénégal fii jaxan na ma. Bés bi le jour daal ni Sénégal gii ci luy baax la amul ruq bu sedd. Gannaaw grève bi l'école yi ci boppam ndongo yaa koy tasaare, ay jàngalekat ñu ngi leen di agressé. 12 ndongo ci diwaanu Yoof yóbbu nañ leen ci kaso, benn mineur la ñu bàyyi mu ñibbi. Aljuma ji la ñuy amal seenub àtte. Sud Quotidien ne ma boobu ña ngay waajal élection législative yi de, jëm nag ci 14eelu législature bi nga xam ne boo moytuwul dana bari risque lool ngir réewum Sénégal. Jibril Njing moo ko daal di xamle, mu jàpp nag ca bu njëkk ne élection la yoo xam ni ay liste titulaire ak i suppléant ñooy daal di dem, te loolee mën na andi jafe-jafe, ndax coalition ba nga xam ni moo cay am ndam ci élection yii dana am jafe-jafe réunir 3/5 yi nga xam ne moom la ñuy laaj ngir mën a wote ay loi organique. Beneen ba mooy boo moytul daanu jeexal candidat yi nga xam ne ñooy nekk ci liste unique, ñu war a woote waat nag ay élection partielle. Ba ca des moom moo di Assemblée nationale mënees na koo mën a matale. Jibril na ñi ngi may Conseil constitutionnel lu doy war ci loo xam ni mën na dugal réewum Sénégal nekk ci ndëgg sërëx ni ki ëllëg, ndax nag Conseil constitutionnel mii mën na faa jaare di valider benn liste di bàyyi ba ca des. Ci yooyu la élection législative, Vox Populi daal di may xamal ni waa MPRD daanu ci bokk lancé it ab concept boo xam ne tout sauf Macky Sall lañ ko dippee. Gannaaw ba ñu bëggee soppi xar kanamu Assemblée nationale, nee ñu président Macky Sall nag yitteem du soppi askan wi de, yitteem it du tàqale askan wi ak seen i jafe-jafe. Yitte gi moom moo di wutal président Macky Sall ñetteel bi mandat te duñu ko nangu. Waa MPR ni ku ànd ak Macky Sall xamal ni yaa ngi ànd ak koo xam ne mi ngi bëgg nërmeelu, te loolee moo jur violence ci réewum Sénégal te duñu ko nangu. Moo taxit gaayu Amidou Thiaw yi assemblée de rupture la ñu woote. Critique yéene kaay ne en tout cas président Macky Sall moom ma ngay rayal teeñ Moustapha Niass di ko taggali maamam. 24 heures yéene kaay ne booba ña nga xam ni ñoo doon xamle ni président Macky Sall mënu fee am troisième mandat, lu ñuy wax waa koñ ba mooy Mimi Touré ak Ismaïla Madior Fall. Tey jii ñi ànd ak président Macky Sall ña ngi koy tagg di xamle ni moom président Sall ngaari lam tooro mën na am ñetteel bi mandat. Tribune yéene kaay ne Charles Émile Abdou Ciss day bokk ci, xamle na ni nag bàyyi na président Macky Sall ndax ñetteel bi mandat mënu cee ànd. L'info yéene kaay ne Charles Ciss kay dafa bàyyi président Macky Sall, xamal ko ni maa ngi rafetlu sa liggéey ak li nga def ci réewum Sénégal, waaye nag constitution lam la may boo ca tënkuwul ma bàyyi la yow président, ndax nag dañoo soxla Sénégal goo xam ne nii dañoo bëgg dal, bëggub stabilité. Tribune yéene kaay ne leen de am na képp koo xam ni yaa ngi wax ni président Macky Sall mën na am ñetteel bi mandat, ab pyromane nga, taalkatum réew nga. Dakar Times day daal di méngale Ousmane Sonko ne kuy taalum réew, gannaaw bi nga xam ne jël nay kàddu yu ñagas jor ko ci président de la République Macky Sall. Moom Ousmane Sonko xamal président de la République Macky Sall ne ko danga mel ni ku beddi waa Casamance.
Yenn ci joolaa sax, yenn sant yu ñu am tax na nga méngale leen ak i rebelle, di leen stigmatiser. Maire bu Sindia xamal Ousmane Sonko ne ko joolaa ya ngay défendre ci boppam nawloo woo leen, ndax bañ la woowee ngir nga dugal say doom bois sacré da nga ne yàqub xaalisa. Babacar Ba, Forum du justiciable, ci Tribune yéen kaay di ko naqarlu, xam leen ni nag Ousmane Sonko dafa war a xoolaat bu baax a baax ay kàddoom. L'Observateur daal di xam le ni dal gi nga xam ni Sénégal am na ko day yile kàddu mën na koo yëngal lool. Aminata Touré di ko naqarlu. Aïda Mbodj na Ousmane Sonko moo yey waxe nii, ndax nag gars yi dañ koy joore xeer fu ne, mayuñu ko dara. Souleymane Ndiaye bu S2D ci le mandat yéene kaay ne jore xeer fu ne warta tax nag nga bëgg jaxase réewum Sénégal. Souleymane Ndiaye ne loo mënti déggit, Sénégal moo nu ñor, te it dalum réewum Sénégal bokk na ci li ñu gën a ñor. Kaddu yii Ousmane Sonko yëkkati rafetlu wuñu ko. Kaddu yii nga xam ne yëkkati na ko mu jëm nag ci boddi kontey xeet, bu dul kaddu luy taalum réew, kàddum lu mu kuy dem bay taxaw ne président Macky Sall dafa jéppi waa Casamance. Leneen loo mën a waxati, réewum Sénégal daanaka jaratul bàyyi xel. Ay dem ci L'Observateur mel ni ku naan moo yey de, ndax nag gaa yi mayuñu ko mu dallu, moom it du leen may ñu dallu. Lu ñaaw ak lu ñagas lu ne jot nañ ko Ousmane Sonko, xeetu wax ju bon ju ne jot nañ ko Ousmane Sonko. Kon nag tey jii bu waxee ñu koy ŋàññ, lan ko joroon la leen sànni. Tribune yéene kaay ne kañu sànni kay mooy Boniface Ndong. Fédération sénégalaise bu basket tàqalikoo na ak moom. Source aane ma tey nag naa la nettali lu waral lu ni mel. Youssou Ndoye ci boppam moo xamal président fédération bi ne ko dootul bokkati ci sélection boo xam ni Boniface moo ko jiite, ndax Boniface nag dafa mel ni respecté wu leen. Gannaaw afro basket ba ak Sénégal lam fa jëlee, dafa ñibbi directement États-Unis. Barki démb boo Njaay, Sénégal ñàkk gi mu ñàkk, dafa jógee ñibbi, ñëwul wax ak waa fédération bi. Maurice Ndour ak ñeneen ñu nekk ci équipe bi ne Boniface Ndong ci boppam respecté wu leen. Réew mi ko dajee ne boobu réew maa ngi jax-jaxi de. Benn xale bu jigéen moo daal di xaru gannaaw bi nga xam ni farama ko ëmbal, lànk ko mu wasin xaru. Libération yéene kaay ne ma tiktokos bii di Rabi Balde Si bi daal dinañ koy yóbbu kaso gannaaw bi nga xam ne da doon ketal benn malade yóbbu 9 million. Moom xale bu jigéen ba sàkk woon na sax avance 3 million, waaye yaayub xale bu góor bi nga xam ne def na ci coma 3 weer moo lànk. Libération ne ma ba gën a doy waar kay mooy Baye Assane Mesere mi nga xam ne dafa toog ci kanamu écran xam le ni am na sëriñu daara boo xam ne daf koo woo xamal ko ni day sàkku ay ndongoom. Gannaaw enquête bag lëñ bët gaag lijjanti gaag lépp, Baye Assane dafa mujjee xamal enquêteurs yi ne leen moom moo créé wax ji yépp ngir utum buzz, taqal sëriñ daara yépp ngir utum buzz. Moo taxit Baye Assane ci boppam saa si tembe mi ngi ci kaso. Yendu leen ak jàmm, mbokk yi.
Omo Express.
Baax na, Yàlla dina.
Trouvé nga la boo wax ji fan la nekk, jàmbat national la.
Yàlla baax na, Yàlla dina sotti li. Football, championnat local, ligue bu football professionnel bi récompensé na ay meilleurs acteurs sportifs am.
Waaw, ñu fas yéene kon nag sargal ni kii nag samedi 16 juillet foofu ci. Kon ñu jàpp ne kon sax boobu li nag trophée nag dina nag sargal ñu gën a nag xarañ ci championnat bu Sénégal ren jile. Tey joo koy boo koy xool kon Casa Sports bi nga xam ne moo assuré double bi championnat ak coupe bu Sénégal tamit, moom am na nag lu toll ci 6 distinction. Lamine Diardio moom nag moo jël titre meilleur joueur bu Ligue 1 bi. Portier bi di Alioune Badara Fati meilleur gardien bu saison bi. Ansou Diadhiou ñu tabb ko meilleur entraîneur. Président bu Casa Sports di Seydou Sané moom nag la ñu tabb tamit meilleur manager. Bouly Junior Samb bu Jaraaf bu Ndakaaru ak Ngagne Fall bu Génération Foot kon ñu nekk titre meilleur co meilleur buteur ci Ligue 1 bi, ku nekk nag dugal 13 buts. En Ligue 2 kon ñu jàpp ne titre meilleur joueur bi ñoo ngi ko jox Fally Sagna bu Sonacos. Mame Seydou Niang bu Sonacos tamit moom la ñu tabb tamit meilleur entraîneur. Titre meilleur gardien kon Ali Gueye bu Stade de Mbour moo ko jël. Attaquant bi nag di Alassane Sagna di football foofu ca Renaissance bu Ndakaaru ak Amadou Sarr Stade de Mbour, ñoom ñoo décroché titre meilleur buteur, ku nekk 8 but nga dugal. Kon ñu jàpp ne nag saison ren gile, bu ñu sukkandikoo ci président exécutif bu Ligue sénégalaise bu football professionnel di Amsatou Fall, gis na ne daal saison bu réussir la nag ci digg bi. Ñu teewlu ay kàddoom.
Mais am nañu satisfaction ci fànn yëpp, même côté violence. Mën nañu wax ni trois incidents majeurs mën nañu wax ni moo am cette année, te loolu dañuy def tout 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 pour que loolu bañ a amati, parce que violence mënul ànd ak sport. Année bi am na attractivité dans nos stades, public bi ñu ngi ñëw commencé di dellu si waat dans les stades année bi également. Mais gis nañu mais planification bi ba ñuy waxee ni dañuy commencer le 12, le 20 novembre, terminé le 12 juin. Yàlla def nañ dañ ko commencé loolu, terminé ko. Compétition yi Yàlla daal nuñ ko bëggee woon am na. But tamit gën na bare ren, parce que L1 rek 310 buts dugal nañ ko, 310 buts dugal nañ ko L1. L2 dugal nañ lu mat 296 buts, te yooyu yëpp bu si nekk dafay passé moyenne nu Moyenne un but presque da lu leen lu tere ñu àgg ci moyenne deux buts barewul. Donc kooku tamit satisfaction la parce
Jigéen la ñuy waxtaanee, CAN féminine Maroc 2022. Président commission féminine ba mu ngay rafetlu performance bi nga xam ne sunu gaynde yi def nañ ko.
Waaw, Seyni Ndiir Seck gis na daal kon Sénégal am na nag taxawaay gu am solo gi nga xam ne waxtu yi moo ngi koy amal foofu ca Maroc bi nga xam ne moo dalloo lu jëm ci wàllum nag football jigéen ñi muy CAN bi. Sénégal nag waxtu wi kon qualifié na ca quart de finale ga. En tout cas seen bébét mooy def nag seen kéem kattan ba nag mun a am lii di ticket bu leen di permettre ñu dem ci Coupe du monde ba. Ñu teewlu kàddu Seyni Ndiir Seck ak suñu ndaw ñu teewal foofu ca Maroc di Sadio.
Waaw, tey jii moom ba ñuy ñëw fii nii di ñu waxoon objectif bi njëkk mooy woon ñu jàll premier tour, te jàll nañ premier tour bi. Ñun gëm nañ ne lu ne mën na xew. Donc ñu ngi nekk benn match pour dem Coupe du monde, te loolu wax fa dëgg Yàlla moom bu ñu ñefee comme ni ñu ñefee ñaari premier match yi, gëm naa ne Yàlla mën nañ ci may ndam.
Ñu desandi ba tey ak Seyni Ndiir Seck, mu dikkaat bu baax a baax nag ci taxawaayu Sénégal ci boobule compétition. Sénégal nag match am gu mujj ci digganteem ak Maroc lay doon, mu nar a nekk nag match boo xam ne kon Sénégal bu ci amee ndam da koy permettre mu jël première place bi. Ñu teewlu ko tey kii di Seyni Ndiir Seck.
Waaw, loolu du nekk liggéey boo xam ne tey lañ ko tàmbali. Lu ëpp 3 at a ngi nii ñu ngi nekk di liggéey ak xale yi. Tey jii nii Yàlla def nañu am résultat bi. Donc c'est juste pour wax leen ne addina doo gëmee benn affaire, da nga ciy nekk nga liggéey. Boo liggéeyee rek di nga am résultat, parce que suñu liggéeyul woon du ñu yegg fii nii. Déjà commencé par les éliminatoires, on avait amoon nañ adversaire bu coriace muy woon le Mali, mais c'est parce que dañoo teel a commencé liggéey bi. Loolu moo ñu may doole, may ñu kantan ba ñu mën a egsi fi ñu egsi tey.
Tey jii lan ngeen di seet ci match bi nga xamante ne war ngeen ko jouer contre le Maroc?
Waaw, match bi nga xam ne moom lañ war a jouer ak Maroc moom duñu nëbbatu, ndaxte ñaari équipe yi ku ci door rek yow yaay nekk paie ci groupe bi. Donc te ku nekk paie ci groupe bi doo quitter ville bi ni da nga fiy toog. Donc c'est vrai que Maroc mooy pays organisateur bi, donc joué nañ ak moom en éliminatoire Coupe d'Afrique, éliminé ko ñaar yoon. Bon, je me dis jamais 200 fois, on va essayer de les surprendre chez elle.
Poule A boobu sax jàppal ne kon Maroc ak Sénégal waxtu wi nag ñoo ci qualifié gum. Mun a nekk nag poule boo xam ne kon première place bi la ñuy xeex ci diggante Sénégal ak ñi di waa Maroc. Ni ki ëllëg sax ñoom la ñuy nag amal seen jongante. Kon ñu jàpp ne sax poule B bi démb nag amal nañ seen ñaareelu bëccëg. Zambie dafa daan ñii di waa Tunisie 1 bal ci dara. Togo ak Cameroun moom 1-1 la ñu def. Tey jii nag la ñuy ndax kepp kon poule C bi seen ñaareelu bëccëg, 17h Afrique du Sud dina si dalal ñii di waa Burundi, 20h Botswana lay doon ak ñii di waa Nigéria.
Basketball la ñuy waxtaanee, mel ni kon fédération bi dàq na Boniface Ndong.
Waaw, démb nag la ñu dakkal kon seen collaboration ci diggante Boniface Ndong bi nga xam ne moo doon tàggat gaynde Sénégal yu góor ñi ci basket bi ak ñi di waa fédération bi. Gis nañu daal kon contre performance yi nga xam ne équipe bi amal na ko foofu ci Alexandrie, bokk na ci nag li indi kon seen tàqaliko. Ci leeral ñu ànd ci ak président Lamine Gueye.
Boniface Ndong nekkatul coach bu équipe nationale bu basketu góor ñi. Loolu nag fédération moo ko xamle ci benn communiqué bu mu waddal ci rédaction yi tey jii. Moom nag moo nekkoon ci bopp gaynde yi depuis 2020. Soo xoolee daal li sooke mbir mi mooy résultat yu bon yi nga xam ne Sénégal am na ko ci troisième fenêtre éliminatoire mondial bi nga xam ne war na am 2023. Sénégal nag booy xayma am na ñaari défaite, Égypte ak République démocratique bu Congo ñoo ko dóor. Benn ndam la am ci kaw Kenya, même su fekkee ni sax ndam boobu doyoon na pour mu am qualification bi ko yóbbu ci dernier tour éliminatoire yi. Seetlu nañ ne Boniface Ndong moom depuis mu ñëw ci boppu équipe bu gaynde yi, bilan bi mu présenté bilan la boo xam ne daal baaxul trop, ndax nag boo xoolee defu fi résultat yooyu. Mu mel ni nag contrat am yemoon na ci jeexitalu Afrobasket bële nga xam ne moo ci yóbbu woon gaynde yi. Boniface nag nekkoon sax di waxtaan ak waa fédération pour xool ana nañ lañ koy yokkee, waaye daal dafa mel ni résultat yi bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi moo tax Babacar Diaye ak i ñoñam mujjee jël décision daal di bàyyi ki nga xam ne mooy Boniface Ndong pour wuti ku ko remplacer. Li wóor te am nag mooy faaw ñu gaaw ci remplaçant bi bu fekkee ni Sénégal bëgg naa def résultat ci mois d'août bi 2022 wala février 2023 ci éliminatoire yi, ndax nag ci jongante yooyu ñaar ñi nga xam ne ñooy jiitu seen poule ak meilleur troisième bi ñoom ñooy représenté Afrique ci jongante yi nga xam ne day am diggante Indonésie, Philippines ak Japon. Mu nekk mondial boo xam ne nag ñoom ñetti dëkk yooyu ñoo ci àndandoo ci dalal ko.
Jaajëf président Lamine Gueye.